Ak dimanche muy le 24 ak le 25, incha Allahu rabbi. Di wax ne nag lamb ji, comme niñ koy defee, accréditation yi jox presse bi, dinañ ci bind non direct. Képp koo xam te dañ laa fekk ca lamb ja ngay direct, du ñu insisté, dañ lay génne stade bi. Kon nag ku bëgg ñu génne la, yaa def tax ñu la fay génne. Beneen bi mooy ñun presse la ñuy accrédité, accrédité wu ñu ay sponsor. Bépp nitu presse bu ñëw soxla yëre sponsor, doo dugg sama làmb. Loolu dama bëgg mu leer. Ku ñëw nag sol sa yére normal, ñu jox sa accréditation normal nga dugg. Képp nag ku bëgg sponsorisé, nga dem defee ko feneen. Mais nag ñun suñu làmb daa am nuñ ciy doxee, te presse bi suñuy nawle lañ, dañoo bëgg wax ak ñoom loo xamante nii fii lañ koy waxee mu leer, ba kenn du ne la ma Fallou Ndiaye def, ndax li ma wax man loolu laay def. Képp ku direct sama làmb di nga génn, képp ku wasol loo xamante nii waa yére sponsor da ngay génn. Kon nag dama bëgg mu leer ci ñëpp. Ñun foofu ñu dañuy liggéey. Xaadim, ci yow lañ ko njëkkee. Ah, summi nga comme summi nga, baax na, kon na leer. Voilà, baax na, jërëjëf. En tout cas kontaan nañ. Ku ne nag loo am yéene nañ la ko, mais nag ñun suñu yëf dañoo am nuñ ciy doxee, te niñ ciy doxee loolu lañ gëm. Nit mënuñoo tee wax liñ gëm, te loolu la ñuy def. Kum neex ak kum naqari nag, ñun liñ gëm la ñuy wax.
Loolu am solo, jël say responsabilité la, lu am solo la. Waaye wax ci kaw, wax suuf, li mooy jël say responsabilité. Ah, waaye mel ni Mor rek Diouf production. Face à face bi kañ la, Mor? Ah, jeudi incha Allah. Jinne kaay, jinne, sa yaram tàng na de, maa ngi lay bëggee.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Alhamdulilahi rabbi alamin. Maa ngi nuyu presse bi yëpp, di nuyu chef de l'ordre yi nga xam ne ñoo yor suñu sécurité, di nuyu assistance bi, Fallou Ndiaye, Mata Ndiaye, commandant Thioune, ah, sama président Modou Fall, sama entraîneur, ah, Masser, sama tête de file Guy gi 2, di nuyu population Kër Massar bi yëpp, di nuyu suma kilifa monsieur le maire Adama Sarr, ah, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di rafetlu bu baax modeste bi nekk si moom, parce que bi kaan bi tàmbalee ba léegi mu ngi teg écran géant biir Kër Massar, ñëw toog di ànd ak ñun ñuy seetaan match yi, di ñaan Yàlla suñu gaynde yi, ah, suba dimanche incha Allahu rabbi Yàlla may ñu coupe bi mu jeex ak jàmm, kenn bañ si am leen lu lay lor. Ñu ngi sant presse bi yëpp, di nuyu Lamine, xam nga, di nuyu waa Kër Massar yëpp yëpp yëpp, département bi laay nuyu. Képp koo xam ne ancien lutteur nga fa, wala ngay lutteur en activité, wala nga nekk coach, maa ngi lay woo si sama bés bi le 25 janvier. Lamine, bés bi gis nga nu mu taaroo, ñi fi ñëw ñëpp man maa tax man.
Ah bon?
20 bologu billet laa jël, 20 bologu billet. Lamb daf may xaar, lamb daf may xaar. Papa Boy Djiné mooy suma mag. Modou Fall man moo ma tarbiyal si làmb, ma nekk xale saxiir, juddu si làmb, yaru si ba màgg. Dafa am fu ma jëm si làmb, dafa am lu may représenté Kër Massar. Maa leen la woon 2 ans, ku tudd làmb ne Kër Massar, man maa leen ko waxoon, te loolu dama koy confirmer si làmb ji. 20 bologu billet laa jël, danga may may ma woy samay collaboration ñi nga xam ne ñoom ñoo ma si jàppale.
Waaw, dina nga leen.
Su ma leen wooyee, ñoom ñu ma siy jàppale, ma soogay wax ak kii nga xam ne dafa wax ba mel ni waxambaane.
Waaw, maa ko mu nuyoo. Drapeau bi romb naa ko foofu. Ziar naa la.
Auzubillahi mina sheytaan rajim. Gis bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñuy gërëm as sama ménagère ak Assane Kacalik, di nuyu assistance bi yëpp, journaliste yeeg sécurité yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal Lions yi suba Yàlla may leen ndam. Gars yi nekk Maroc ñu ngi dund lu metti, mais ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex, nee leen drapeau yi moo ko jar, Yàlla nañu Yàlla may ndam. Lamine, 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 barki alxuraani karim, booy yi nii ndog-ndog moo ma dool, moo ma boole ak moom, mais barki alxuraan karim du ma seen morom si dara. Le 25 dinaa wane lépp. Man Baay Faal laa nag, man wax ji su bëree du man, mais jëf ji su bëree man la. Waaw, man loolaa la affaire la boo amaana kalaame naa ko waa Ndakaaru. Dégg ngeen ko, nee na 20 bolok la jël. Waa Ndakaaru yéen a koy tontu, man du ma ko tontu. Dimanche incha Allah damaa bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw tontul ma ko incha Allah. Lu suuf maay bëre, maay xeex, maay daan incha Allah.
Yaa ëpp mbooloo.
Maay ëpp mbooloo, maay bëre, maay daan incha Allah.
Lamine, kii kawri bu yaasir la, bu la neexee léegi nga gëbal kalaa yi, léegi ma nëgësal ko mu iti ma ma dem force. Ma ne su la neexee léegi nga gëbal kalaa yi, léegi ma nëgësal ko mu iti ma ma dem force. Force.
Bul yàqam, dimanche soreetul, bul yàqam.
Yow maa la mën fuuf, yow doo tar ba mbaay tarde mbaay nga.
Du ma laalaat.
Ma ne yow doo tar ba mbaay tarde mbaay nga. Yow ngay naxe mbaay, yow naxe mbaay nga.
Dimanche incha Allah ma jëf sa kaw.
Ma ne dinaa la daan.
Baye Fall dimanche dina jëf sa kaw.
Waaw, dama ne la yow bi nga tuddee njaxas gi nga bi nga tuddee njaxas gi nga ñàkk.
Dinaa la bëre, dinaa
Dinaa la yóbbu Baye Fall yi force.
Ma dëgg Baye dinaa la duma, dinaa la daan.
Ma ne yow Maa la mën.
Incha Allah.
Maa la mën fuuf.
Incha Allah dinaa la duma, dinaa la daan.
Dërëm.
Su dimanche Su dimanche moo la la.
Doo tus. Suñ taxawee nga xam ak man doo xam ne yaa gën a nooy si góor.
Dina doo xeex, su méttee da ngay wàcc sa
Soo ànd ak góor julet.
Su méttee da ngay Doo dërëm.
Boo ko def da koy yëy.
Su méttee da ngay sàng.
Lamb ji Dama ne la lamb ji, lamb ji laa la lamb Lamb ji.
Dina da ngay naxoo Sar. Yow xam nga laa jël guy gi.
Dama ne la, dama ne la, dama ne la, yow xamoo, da ngaa réere mbir. Guy gu daar googu noonu ba mu jinne bi jàngee ba yéeg, yow boobu nga noppee tarbiyu, dinaa la daan doo.
Tarba Mbaye, Tarba Mbaye, Tarba Mbaye, ñu Suñu frère Tarba Mbaye, ñu
Tarba Mbaye nga. Tarba Mbaye nga, Tarba Mbaye nga, Mbaye nga, Tarba Mbaye, Tarba Mbaye nga.
Ñaxe borom Maroc, ñu ngi koy ñaanal Ñu ngi koy ñaanal baax baax baax.
Mbaye
Jëna suusu Para Nga ne jàmm la.
Xamoo bëre mënoo ko. xamoo tus la. Su ma la jàppee nga xam ne maa la mën fuuf.
Jàngoo.
Man maa la mën fuuf.
Jë amul xanju léegi lan ma guy gi.
Maa la mën fuuf laa la wax. Du ma la laaj nit. Yow sama fils nga. Yow sa bàyyi bàyyi sax man maay bàyyam. Lu leer laa lay wax.
Kilifa ñoo ñu seetaan.
Dama ne la respect c'est réciproque. Maa leen ëpp respect fuuf.
Bàyyi bàyyi.
Ma ne la respect c'est réciproque.
Ñoo ñu seetaan.
Maa la ëpp respect fuuf.
Léegi
Yow sa baay si làmb, baay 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 baayam.
Ah.
Yow da ngaa dof naan ma ñëw naa.
Ngay saaga nii.
Xamoo ma laa la wax. Bu ñu dajee nga xam ne góor dëgg nga Bu ñu dajee nga xam ne góor dëgg nga dajee.
Bàyyi saaga yi. Ñëpp dañuy seetaan, bàyyi
Du ma wax ak yow. Maa la mën fuuf, sama doom nga. Di nga topp sama ginnaaw yow. Daa la wax sama ah loolu garaawul. Eh, loolu garaawul.
Aywa, ci ne wooteel wooteel ñi dagg ñi jënd fii. Xaaral ma xool ba xam kii maa génn. Aywa.
Kii damaa nekk si dëkk bi dégg ko muy wax ba mel ni waxambaane. Yow wax fajul tous.
Aywa, wooteel.
Maa ngi sant ñi ma àndal si biti ñëpp, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Di woo monsieur le maire Adama Sarr, maa ngi lay woo. Moo dante monsieur le maire mu ngi lay xaar, ñëwal nga seet si ko, dina ñëw école entraînement. Di woo ku si mel ni Papa Sall, gis naa taxawaayam ak jàppale bi. Papa Sall ak Aminta Sall jabar, maa ngi sant famille Sall bi yëpp. Maa ngi sant bu baax Mbaye Gueye, gis naa lu mu jàppee si bés bi, maa ngi koy sant bu baax. Di sant bu baax ku si mel ni yii umoo un personne boo xam dafa nekk Kër Massar, xool ay armeel xam ne lii ñun ñëpp a ko bokk, mu def fa 7 millions. Loolu te yàlla tax la. Kon yu imoo ñun genre nit yooyu la ñuy xaar si doomu Kër Massar yi. Bonne volonté Kër Massar yi nañ jàppale doomu Kër Massar yi. Maa ngi sant bu baax ku si mel ni Pa Tubaab, gis naa taxawaayam, gis naa nu mu si jàppee bu baax a baax. Waa Salle Zimo, Ousseynou ak Assane ñoo ma may entraîné gratuite, maa leen di sant bu baax. Di sant bu baax ku si mel ni Zil Xulio, borom armignon bi, di liggéey ay inox yu baax, maa ngi koy sant bu baax, gis naa jàppaleem. Ah, maa ngi sant bu baax ku si mel ni Issa borom port, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si regroupement bi Issa. Waaw, di woo bu baax ku si mel ni Alou Nante, Alou Nante borom États-Unis, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si bu baax. Di ñaanal boo yi nekk si kaso bi yëpp, yàlla may leen jàmm ba ñibbi seeni mbokk. Maa ngi sant bu baax ku si mel ni di ko woo muy Mbay Difoncé borom géej, waaye borom Difoncé maa ngi koy woo si bés bi. Maa ngi woo bu baax ku si mel ni borom Touba Darou Salaam, sëñ Saliou, sëñ Saliou sama kilifa, sama jëwriñ, sama lépp, borom Touba Darou Salaam di liggéeyee pavage yu baax Kër Massar, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp si, gën si jàpp, gis naa li nga si def ak sa rak sama frère Cheikh Dame, maa ngi ko siy woo bu baax. Di woo bu baax ku si mel ni famille Thioy ñëpp, famille Thioy ñëpp laay sant di leen gërëm, gis naa taxawaay bi. Ali Kayar, waa Kayar woo naa ñëpp. Ah, ku si mel ni Ndiaye Lonet, ah waaw, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Birame Sok woo naa leen ngeen ñëw jàpp si. Luuti jigéen ju mën góor, maa ngi teg nuyoo bi si loxo mel kecc Sooda Njóoba Gueye, ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo may jàppal regroupement di ma toggal, Ndeye Gueye, ñoom ñëpp maa ngi di sant bu baax di leen gërëm. Masuman borom Maroc, maa ngi koy bëggee bu baax, di bëggee bu baax Bamba Seydina Ousmane Masuman borom jàmm ak jamono, sant naa la, gërëm naa la, gis naa taxawaay bi si man. Maa ngi sant bu baax ku si mel sama coach Aziz, sama coach Pipo, maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. Di woo Kanji production, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si bu baax. Di woo bu baax ku si mel ni Fallou Choc, gis naa taxawaay bi, gis naa ni may jàppalee bu baax. Maa ngi woo ku si mel ni Mouhamed Djili Fashion, sama waay la, maa ngi koy woo mu ñëw gën si jàpp, gis naa taxawaayam, sama frère la, baax la.
Dina Temps bi nag, jàpp si, jàpp si.
Doomu mel kecc même tuuti jeex.
Non, jàpp si nag.